Jullik korite ak tabaski ak jullik bu jant bi muuroo ak jullik mbaaw bu ñu bëggee ndox, yooyu yëpp julli sunna lañu. Julli nag bu weer wi muuroo dañ caa wuute, am na ñu ne sunna la, am na ñu ne àggul ci sunna. Yooyu yëpp loo bari bari ay bor moom ñu bëgg nga leen di def ndax dañ leen a fonk lool lool. Ñaar rakkay fajar itam loo bari bari bori julli ñu bëgg rek nga leen di def te bañ leen a bàyyi. Mooy ñaar rakk yi ngay julli gannaaw fajar fenkee bala ngaa julli suba. Waaye boo xasee amee borob julli moom doo sañ a julleeti yoor yoor mbaa naafila yi weeru koor mbaa dawalal tisbaar mbaa naafila gannaaw tisbaar mbaa dawalal takkusaan mbaa naafila gannaaw timis mbaa naafila gannaaw gi yépp da nga koy bàyyi te taxaw temm ci fay bor yi nga amee. Wa jawwasu daganal nañu ijtimaaxa qaadina dajeg way fay idastawat ndem yemoona salaatuhum seen julli bi taa yéenin ci ràññeele faqis na nga xiyaas. Ñaar wala ñett ñoo xam ne julli leen raw ñoo ko yemle képp képp, ñooñu mën nañoo tase am ci kenn ku jiite ñu bokk fay bor yooyee. Mel na rek bu fekkoon ne ñoom ñaar mbaa ñoom ñett ñoo bokk rawle tisbaar yi tey jii mbaa ñu bokk rawle suba tey jii, kon mën nañoo ànd kenn ci ñoom jiite ñu daal di fay, moo xam suba la moo xam tisbaar la. Wa man yakun ku nekk naasiyan di aji fàtte xadadama limub la nga xam ne xad wajaba war na minal qadaa ci ak fay, yaa ariban yow aji xellu, fa innahu naka moom yaqdi dana fay, yusalli dana julli xadadan ab lim lam yóbbu xi boobu desalut shakkan benn sikki sàkka yaa tari yi boobu dana ko gaar abadan faaw. Koo xam ne wóor na ko ne am na ay julli yu ko raw waaye nag xamut lim ba num toll, kon day fay di fay di fay ba mu wóor ko ne lam leboon tolluwut noona. Su fekkee xamut gu muy tàmbalee say boomu tàmbalee ci tisbaar. Su fekkoon ne nag julli juróom da ci am genn goo xam ne julliwu ko te xamut gum ca doon, kon day julli mbooleem julli juróom yépp. Su boobaa dana ko wóor ne gum ci doon rek julli na ko. Sunna sunna léef na sajidtaani ñaari sujjóot li sax wi ngir juum wala nga ne ngir jamuuj, waaye jamuuj ak juum benn lañ. Baana bopp feeñ na mina siyaadati ci dolli awi nuqsaani wala wàññi. Fa saydu ndolleen sajdataahu ñaari sujjóotam min baadi salaami nekk na ci gannaaw sëlmal ba, baadahuma nekk na ci seen gannaaw ñoom ñaar tashahhudun taaya tumma salaamun topp beneen sëlmal. Usjud na nga sujjóot di naq si ngir wàññi min qabli salaamin ci njëkk sëlmal baada tashahhudin ci gannaaw taaya wa sitta nga dolli aaxara beneen taaya. Wa in naqasta ndeem wàññi nga suma sitta topp nga dolli fas judan na nga sujjóot qabla salaami ko ci njëkk sab sëlmal xalaamaa ci kaw la nga xam ne ootomida sukkandikoof na ko. Boo juumee ba yokk ca julli ga wala nga juum ba wàññi ca julli ga, am na noo xam ne bu na yokk ba demee wala bu na wàññi ba demee dañuy sunnaal ci yow nga sujjóot ñaari sujjóot defare ko njuumte loolee. Su fekkee ne dangaa juum ba yokk ca julli ga ak boo juumee ba wàññi ca, lu ci nekk sax dëgg la ñaari sujjóot nga koy defal, waaye bokkuñu foo leen di defee. Am na it juum ba yokk ci wet wàññi ci wet, waaye moom nag moo wàññi nu kese ñoo bokk àtte. Soo juumee ba yokk ca julli ga man nga koo misaale nga juum sujjóot ñetti yoon wala nga rukkoo ñaari yoon, loolu lépp ndolleen la.
Wala nga juum ba julli ko mat nga yokk ca rakka, dañ lay digal nga sujjóot baxda salaam. Bi ne baxda salaam foo ko dégg rek mooy gannaaw boo taayaa ba sëlmal ngay sujjóot ñaari sujjóot, dellu baamuwaat taaya ja, dellu itam sëlmalaat. Loolu mooy boo dollee. Boo juumee nag ba wàññi, mel ne nga fàtte taaye digg ba nga amee ñaar rakk, dangaa jël taaye ja fa sës daal di jàll, wala nga juum ba bàyyi aw saar, nga xam ne rakk bu jëkk ba rakk ñaareel am na boo ca fàtte aw saar. Loolu mooy misaalum wàññi. Kon nga ngay sujjóot xabla salaam. Boo déggee xabla salaam nag mooy dangay julli ba àgg ci taaya, dem ba sa taaya jeex nga xam ne wax asalaamaaleykum rek moo waroon a des, nga bañ a wax nag asalaamaaleykum ja, daldi sujjóot ñaari sujjóot, delluwaat baamu taaya ja, doora sëlmal nag. Loolu moo tudd xabla salaam. Ba tey nag boo yokkee ci wet wàññi ci wet, xabla salaam boobu ngay def, mel ne nga fàtte taaye digg defoo ko, kon loolu wàññeen la. Nga yokk nag ab rukkoo mbaa ab sujjóot mbaa ab ràkka boole ca, loola kon ndolleen la, xam ne kon dolli nga ci wet wàññi nga ci wet, loolu itam xabla salaam nga koy defal. Waman nasi ku fàtte alqabliya sujjóotub xabla xataa sallama ba mu sëlmal, sajada kon mu sujjóot ko in kaana ndem nekk na xariban di aji jege, maanaam bu fekkee yàggul rek la bëgg wax, faalaman na nga xam. Wa in xadaa ndem jéggi na almasjida jàkka ja, aw kaana wala mu nekk baa'idan di aji yàgg, fa zaaka kon loolee butlaanu salaatin yàquk julli la, wa sujoodin ak sujood. Ci sartub in kaana ndem nekk na zaaka loolee xan talaasi sunanin di bàyyikoo ci yetti sunna, illaa ndem du woon yetti sunna fala tabtulu kon julli ga du yàqu xindal fatini fa aji xellu ja. Mu ne nag mën naa am ñu digal la sujjóot xabla mbaa baxda nga fàtte ko. Mu njëkk wax nag buñ la digalee sujjóot bala ngaa sëlmal nga fàtte ko ba sëlmal. Mu ne fuñ la digalee sujjóot xabla salaam nga fàtte ko ba sëlmal te yàggut, danga koy def rek soppiku na gannaaw sëlmal, waaye du ca wàññi dara. Su fekkee ne nag dafa yàgg nga door koo fàttaliku, wala yàggut sax waaye jóge nga fa nga doon jullee, kon dañuy seet ba xam la nga wàññi woon ba tax ñu digaloon la xable salaam matoon na ñetti sunna wala matu ko woon. Bu fekkee la nga wàññi woon matutoon ñetti sunna, mel na rek nga fàtte woon a biral, dañ ne woon biral moo gën a xumb yalu, fuñ la ko digale nga def fa yalu dangaa mel ne ku wàññi. Bu xasee yàgg du jarati ngay def xable salaam ba te julli ga baax na, dara sikku ca. Waaye su fekkee la nga wàññi woon dafa matan ñetti sunna, ñu digal la xable salaam nag nga fàtte ko ba sëlmal ba mu yàgg, mbaa nga jóg fa nga doon jullee door koo fàttaliku, kon julli ga yàqu na, faaw da ngay julliwaat. Wa man nasi ku fàtte albaadiya sujootu baxda salaam fal yasjud na ko sujoot walaw min baxdi awaamin ak doonte ci gannaaw ay at la, kama rawaw naka ñu nettalee an fu mu jële ci ñoom. Suñ la digaloon nag baxda salaam nga sëlmal fàtte ko, lu mu yàgg-yàgg sa dund rek, moo xam doonte gannaaw ay at la, moom daal ci gàttal dirub sa dund rek, soo fàttalikoo ne digaloon nañ la baxda salaam te defoo ko woon, da ngay daal di fexee jàpp, fekkee amoom jàpp, wala bu fekkee tiim mooy sa farata nga daal di tiim, daal di def baxda salaam boobee. Baxda salaam moom du raw benn yoon, ndax dañ koy toroxale seytaane rek, ndax foog fekk ndolleen rek moo koy waral. Aslu sujoodi cosaanul sujood tarku sunnatayni mooy bàyyi ñaari sunna fasaaxidan topp lu ko ëpp, lal xaq su du caageenu safaan ba duna may ni ci lu dul fen.
Amal faraidu ndaal farata ya fa laysa tujbaru defu leen jàng, maanaam defu leen mën a defar, illaa bi itiyaanin ndara ci ak dikke bihaa ci ñoom, id tuzkaru ba def na leen fàttaliku. Amal lësi yi ndaal ka nga xam ne xadd naqasa wàññi na fadilatan ngëneel, fala sujooda dépp sujood di ca war mutlaxan ak lu mën di doon. Ay na nga wattu alxasasa njàngat la. Wa sunnatun sunna it waaxidatun bu di benn, laysa sujoodun dépp sujood laxaa di ko ñeel siwaa sirrin ndare yalu wa jahrin ak biral, yaa muridan yow ab taalube. Mu ne nag la ngay wàññi bañ digal la sujood mooy lu mat ñaari sunna mbaam ëpp ko, ndax benn sunna képp daañu leeral léegi ne la néewaa nañu sujootal ko, faaw rek nga bàyyi lu mat ñaari sunna mbaa lu ko ëpp. Farata itam kenn du ko sujootal ndax sujoot da koo mënta defar. Su fàtte woon ab rukkoo mbaa ab sujoot mbaa ràkkab lëm lu mel noonu, andi rek def ga rek moo koy tax baax, waaye sujjóot mënu koo defar. Ngëneel itam bàyyi rek lu ñu sopp ci julli ga du aajowoo sujjóot, bu ko sujjóotalee sax julli ga day yàqu. Mel ne buñ nee xunóot dañ koo sopp rek ci julli suba, bu fàtte woon a xunóot bu ko sujjóotalee xabla salaam rek julli ga yàqu. Kon lay tax ñu digle sujjóot mooy bàyyi ñaari sunna mbaalu ko ëpp, ndax benn sunna dong dong doonte dafa nekk sunna bu dëgër bu ñu feddali itam, ndegam benn la rek du aajowoo sujjóotal. Niki allahu akbar ju bokk te kabaru armal bokk na ci sunna yi ñu feddali, waaye nag bàyyi benn allahu akbar dong bu ko taxee sujjóot rek xabla salaam julli ga daal di yàqu. Lu may nag yelu ak biral, yelu sunna la bu feddaliku bu beru, biral ba tey noonu la. Ñoo ñaar kenn ku ci ne boo ko bàyyi rek ñu digal la sujjóot. Kon boo nee benn sunna képp des ko sujjóotal, da nga cay teg lu may yelu mbaa biral. Yelu biral moom loo ca bàyyi rek am na sujjóot bu la cay digal, moom lay wax ci yaar yi ci topp. Wala tas judan na nga sujjóot qabla salaam it njëkk sëlmal, in takun ndéem da ngaa nekkoon xadd asrarta di yelu fil jahri ci biral, yaa man yow mi nga xam ne xadd fàttina xellu na. Wa in jaharta ndéem biral nga bi maxalli sirri ci bérébu yelu, fal tas jut kon na nga sujjóot albaadi sujjóotu baxde salaam duuna nukkurin ci lu dul weddi. Fuñ la digale biral niki ñaar rakk njëkk ci timis wala ñaar njëkk ci gee wala ajuma, ba ngay jàng nag nga fàtte ko yelu, day mel ne kon na ngaa wàññi, ndax biral ma nga bàyyi moo gënoon a xumb yelu ma nga fa def, dañ koy jàppe ak wàññi, digal la nga sujjóot xabla salaam. Fuñ la digaloon nag yelu mel ne ngay julli tisbaar mbaa takkusaan nga fàtte ko nag biral, day mel ne kon na ngaa yokk, ndax biral ma nga fa def moo gën a xumb yelu ma nga bàyyi. Kon da ngay sujjóot sujjóotu baxda salaam. Sunna yi nag da ci am sunna yu feddliku, am ci sunna yu feddlikuwut. Mën ngaa teqali nag sunna yi feddliku ak sunna yi feddlikuwut. Sunna yi feddliku ñoo di qiraatu ma zaada ala ummil qur'an wa sirru wal jahru fil faridati kullun fi mahalli wa takbiru siwa takbiratul ihram wa qawlu sami'a allahu liman hamidah wa tashahudu al awwal wal julusu la. Jullit farata gune rakkaam bu njëkk ak rakkaam bu ñaareel gannaaw faatiha ja saar wañ cay teg mbaa mu manqué aw saar ba tey baax na, sunna su dëgër la.
Yelu ak biral fi la ko digale ci mboolem julli farata yi, kum ci mën doon ci ñoom ñaar sunna bu dëgër la. Boo weesoo allahu akbar bu armal, allahu akbar ya ngay waxaat ci biir julli gi benn bu ca ne soo ko beree sunna bu dëgër la. Boo siggee ci rukkoo wax ga samihallahu liman hamidah sunna bu dëgër la. Taaya ju ne moo xam taaya ju jëkk jaa moo xam ju mujj jaa akub jotaayam sunna yu dëgër lañu. Boo weesoo sunna yi nag sunna yi ci des ñooy ya dëgërut nga xam ne àgguñu ci fedd li. Wa in takallamta ndem wax nga li sahwin ngir juum fas judan na nga sujjoot ba'da salaamika ci gannaaw sëb sëlmal li say din ngir ndolleen xad badaa ba feeñ na. Man ngaa jàpp ne boo dee julli wax lu bokkul ci julli ga te tey ko julli ga day yàqu, moo xam daa néew moo xam daa bari. Man naam sax wax ga nekk lu war sañoo ko woon a bàyyi, niki nga séen gumba ga muy bëgg a daanu ci kàmb, kon wax ba mu bañ a daanu ci kàmb ga te fekk ngay julli lu war la, waaye du tey julli ga moom yàqu. Bu fekkoon ne nag wax ji yaa ko tey waaye dafa aju ci defar julli ga, niki sa ilimaan dafa juum te mënees ñàkk wax ak moom nga wax ak moom, loola du yàq julli ga. Boo juumee nag ba wax ca julli ga, mel ni nga fàttali ci julli nga nekkoon daal di wax, dañuy seet su fekkee ne bariwut kon julli ga du yàqu, waaye dañ lay digal nga sujjóot ba'da salaam. La muy nekk nekk nag njuumte, su fekkee daa bari moom julli ga day yàqu. Loolu lépp nag ci kaw nga doon ilimaan di koy jiite wala nga doon kenn kuy julli. Nde maamoom moom maanaam bu amee ku lay jiite nga juum nag ba wax ci julli ga wax joo xam ne bariwut, kon ilimaan yenu na ko, du aajowoo maamoom mi di sujjóotal wax gu mu wax ci julli ga te njuumte rekk tax te wax ja bariwut, ndax ilimaan gàddu na ko. Wa kullu man képp koo xam ne sallama salmal na min rak'atayni ci ñaari rakka sahwan ngir juum, fa ba'diyun kon sujjóotu ba'da lasima warana alayhi ci moom. Wa man yasit ku dolli li sahwi ngir juum rak'atayni ñaari rakka aw rak'atan wala benn rakka, fal ba'di kon sujjóotu ba'da salaam moo koy war, duuna may ni ci ludul fen. Lakinnama mislu salaatin waaye nag lu toll ni ak julli in yu sat ndéem def na ko dolli fiihaa ci julli ga, fatabtulu kon julli ga dana yàqu la daa man fekk nga xam ne xadd naqad gëstu na xam-xam. Ku juum ba am ñaari rakk rek taaya daldi wax asalaamaaleykum te fekk na du julli suba du julli àjjuma, juum rek tax mu sëlmal waaye julli ga matut, kon day mottali ba noppi nag sujjóot baxda salaam ndax sëlmal ga mu sëlmal ca ba mu amee ñaari rakk ngir njuumte. Ku juum yokku ca julli ga benn rakk wala ñaari rakk du tax julli ga yàqu, dañ koy digal rek mu sujjóot baxda salaam. Benn rakk bi moom mën nga cee dogu ne yokk benn rakk dong ci njuumte rek du yàq julli ga benn yoon, waaye nag ñaar rakk yi moom mi ngi takku ci mu bañ a doon jullik suba mbaa jullik àjjuma, ndax bu ñu nee julli gu ne boo juumee ba yokk ca rakk yu toll ne ay rakkaam day yàqu, daa fekk jullik suba ak jullik àjjuma doon ñaar rakka dong, kon koo ci juum ba yokk ci ñeneen ñaar tollanti nga ko mu soppi ku ñeent, su boobaa kon day yàqu. Kuy tukki nag moom di wàññi di julli ñaar ñaar rakka, julli ya nekkoon ñeent, moom yokk ci ñaar dong du ko taxa yàqu, yokk ci ñeent rek moo koy taxa yàqu. Julli doonoon ñeent nag moom miin nga leen tisbaar, tàkkusaan, gee, koo ci juum ba yokk ci ñeent muy juróom-ñett, ba tey Mu yàqu. Timis mu nekk ñett dañ caa wuute. Wax ja gën a wóor mooy li fay yokkoo ca ñeent du yàqu moom timis. Yokk ci ñett rek mu juróom benn du ko tax a yàqu. Yokk ci ñeent mu juróom ñaar moo koy tax a yàqu. Bu ñu nee nag julli gu ne boo juumee ba yokk ca limu ràkk yu toll ne ay rakkaam mu yàqu, jàppal ne ràkk ba nga xam ne mooy tollanti limub julli ga, boo demee ba rukkoo ca ba siggi rek julli ga dal na yàqu. Duñ bàyyi ba nga àgg ci sujjootal ko ñaari sujjoot ya. Mel ne tisbaar boo juumoon yokk ay rakkaam ba àgg ci rakkab juróom ñetteel ba ba rukkoo ca ba siggi rek, dañuy jàpp ne jooj tisbaar yàqu na. Wati na nga dikkee ida shakakta ndéem sikki sàkk nga fil kamaale ca matu julli ga bi maa ci la nga xam ne te shukk na nga sikki sàkk fii ci moom bi tawaali ci ak toftaloo, li qawlil ashyaaxi ngir waxi sëriñ sa zawit tawfiqi ña di waroomuk dëppaleeg Yàlla, ñu Yàlla may tawfiq. Ashakku sikki sàkk fi nuqsaani ci wàññi kat taxqiiqi mi ngi mel ni ak dëggal wala ak wóoral. Was jut sujootal ida shakakta ndéem sikki sàkk nga fii ka sajdatin ci lu mel ni ab sujoot mi baax di ma atayta ci gannaaw ba nga dikkee bi xaa ca moom, sujootal nag ba'dahu ci gannaaw sëlmalam ba. Ne booy sikki sàkk julli gi mat naa matut, da ngay jàpp ne rek matut, daal di koy mottali. Ndax boroom xam-xam yi nee nañu booy sikki sàkk wàññi nga am wàññiwoo, day mel ne dalaa wóor ne wàññi nga. Mel ne boo doon sikki sàkk benn rakk nga julli wala ñaar, benn bee wóor, ngay jàpp ne benn nga julli daal jàll ci ñaar. Boo doon sikki sàkk ñaaram ñett, ñaar yi moom wóor na la, kon na ngay jàpp ñaar ya jàll ci ñett ya wéy. Ba tey boo doon sikki sàkk sujjóot nga am sujjóotoo wala rukkoo nga ak rukkoo woo, bu dee sujjóot baa da ngay jàpp ne sujjóotoo daal di sujjóot, bu dee rukkoo baa da ngay jàpp ne rukkoo woo daal di rukkoo. Lu mu ci mën doon nag, gannaaw boo sëlmalee nga sujjóot ba'da salaam toroxale ko saytaane, ndax ba ngay jàpp ne wàññi nga mën naa am fekk na booba matoon na, te kon la nga def ci gannaaw ba ndolleen lay doon. Kon saa yoo sikki sàkkaa ñu ne la li ngay sikki sàkka andi ko def ko, gannaaw ba boo sëlmalee dañ lay digal nga sujjóot ba'da salaam ndax toroxale ko saytaane. Wasalliman na nga sëlmal in shakakta ndéem sikki sàkk nga fi salaami ci sëlmal wala mu yàttul te yàggut bila sujjóotin ci lu sujjóot, yaa xulaaman yow as ngóor. Amma isa lam yaqrub daal ndéem jegewut az zamaanu jamono ja, aw xarajta wala nga génn masjidan ci jàkka, fal buttalaanu kon loola mooy yàqu julli ga. Mu ne nag booy sikki sàkk ndax wax nga asalaamaaleykum wala waxoo ko, waaye yàggut te yaa nga fa nga toogoon rek jógoo mooy itam xibla, da ngay daal di wax rek asalaamaaleykum mu daal di baax, du aajowoo sujjóot du aajowoo dara. Ndegam daal mi ngi sikk sàkk wax na asalaamaaleykum wala waxu ko, waaye jógut moyut xibla yàggul boole ja, day wax rek asalaamaaleykum mu daal di baax, kenn du ko digal sujjóot mbaa dara. Mu des nag bu fekkoon ne yàggut waaye jóg na taxaw, kon moom day waxaat allahu akbar daldi baamu taaye ja sëlmal ba noppi itam sujjóot bax de salaam boole ca. Su fekkee ne itam jotoon naa mooy xibla, yàggul sax waaye jotoon naa mooy xibla moom, kon day jublu xibla, du jar nag muy baamu taaye ja, day jublu xibla daal di wax asalaamaaleykum, waaye moom it dana sujjóot bax de salaam. Moo tax saraaba day wax ne Fa yuxazu minhu salaasu suwar, suuratun bi tariqil mantuq wa hiya allati dakaraha al musannif, wa suuratan bi tariqil mafhum. Al ula annahu ida qaama min maqaamihi wal fardu xadamu tuuli fa innahu yarji'u bi takbiratin wa yatashahhadu wa yusallim wa yasjudu ba'da salaam. Wa thaniyatu annahu ida inxarafa an alqibla fa innahu yastaqbilu wa yusallimu wala yatashahhadu wala ihraama alayhi walakinahu yasjudu ba'da salaam. Wa amur digalal zawi waswasatin woroomuk jax-jaxee xel bi tarki ca bàyyi ga, wala ya ji oona te duñu dikkee bi kulli shakkin ci bépp sikki sàkka, laakin waaye alayhim war na leen mutlaxan ak lu man di doon an yasjudoo ñu sujjoot ba'da salaamihim ci gannaaw seenub sëlmal. Li na dëgg ngir ak sopp yokku sad woog def na ko jublu. Jax-jax yi mooy ku bari lu muy sikki sàkka ci juum naam juumut, def na nangamam defu ko, nga xam ne doo bëccëg dañ koy jàppe benn bis. Su fekkee ne bis bu ne mu dal ko faaw rek muy jax-jaxi ci juum naam juumut, di sikki sàkka ci def na nangamam defu ko. Li ci ëpp seytaane moo koy def. Bu gisee nit muy ku bëgg lu baax ni ki fonk julli, day fexe nu mu ko ko yàqale. Kon nag ku yëg ne bis bu ne dana am julli gum julli loolu dal ko ja, na xam ne seytaane la. Bu dee sikki sàkka julli gi mat naa matut te bis bu ne mu dal ko, su ko dalee na jàpp ne mat na. Su dee sikki sàkka rukkoo naam rukkoowut mbaa sujjoot naam sujjootut, waaye bis bu ne mu dal ko benn yoon lu néew néew, na jàpp ne rek bu dee sujjoot baa def na ko, bu dee rukkoo baa def na ko, dara manquéwul ci julli ga. Bu ko defee rek bu taayaa bu sëlmal mu sujjoot ba'da salaam toroxale ko seytaane. Loolu nag bari nañu koy jàmbat di wax naa su may julli damay sikki sàkka ci nangam ak nangam, di jàmbat sax nu mu koy sonale. Waaye ñu xam ne loolu seytaane moo koy def, te la gën a gaaw ci faj ko muy dummóoyu bañ a faale rek wan ko gannaaw. Soo ko jëlalee bañ koo faale rek mu daal deñ, waaye nag boo ko toppee mën na andi sax ak telbati daal di yàq jaamu Yàlla ga. Kon takk-takk bi rek mooy jax-jaxi googu koo xam ne bis mu ne ci guddi ak bëccëg bi dana ko ci dal lu néew néew benn yoon te day tegaloo di wéy, na koy jëlale bañ koo faale. Bu dee sikki sàkka mat na matut, na jàpp ne mat na, dara sikku ca. Bu dee sikki sàkka def na nanga moom defu ko, na jàpp ne def na ko. Te nag bu taayaa ba sëlmal ñu sopp mu sujjóot ba'da salaam toroxale ko seytaane. Bu defee noonu rek jëlale ko lee mu daal di deñ, waaye bu ko toppee rek noonu di wéy moom mën naa mu andil ko ak telbati yàqal ko lislaamam. Koo xam ne nag bis bu ne mu juum, waaye la muy juum moom dana ko xam. Kon nañ ko wax ne ko bu fekkee ne sujjóot dong day moo daa am ca njuumte boobee te bis bu ne mu dal la, kon dañ lay jéggal sujjóot ba du aajowoo def. Waaye nag bu fekkee li ngay juum xam nga ko te luñ mënta ñàkk def la, kon faaw saa yoo juumee rek donte bis bu ne itam mu dal la, seetal la war ca njuumte ba nga def ko ca. Ci misaal koo xam ne faaw rek bis bu ne dana ca am julli goo xam ne bu koy julli day fàtte ci ràkk bii farata ba jàll ca ràkk ba ca sës ba rukkoo ca ba siggi door koo fàttaliku. Kooku da nga jàng ci kanam dañ koy digal. Da nga xam na ko rek moom dañ koy wax ne ko ràkk ba nga bàyyee farata ja te ba sës ca moom rukkoo nga ca ba siggi, bu limaaleeti ràkk ba nga fàtte farata ja, jàppal ne booba bokkatul ci sa julli, bi sës ci moom taxaw na taxawaayam. Loolu moom fu mu ko dale rek foo ko fekk julli ga dana am ndollenal kese, wala mu boole dolli ci wet wàññi ci wet, nga xam ne bu Fekkoon du woon saa yu nekk mu dal ko, daañu ko digal mu sujjóot ba'da salaam wala qabla salaam. Waaye ndegam noonu la koy dikkal bis bu nekk nag, na koy defare nam ko war a defare, te du jar muy def sujjóot boobee. Wa maa xalaa man du war koo xam ne jahara biral na bi xunóoti yi ci xunóotam shay'un dara, walakin waaye am du foo tayam nga kurhun ak sibla zahara goog feeñ na. Ka saa idi niki aj yokk fii rakxatay ni ci ñaari rakka suuratan aw saar, ani danaa jublu al axiratayni ñaar rakka ya mujj fil ma suurati ca lañu nettali. Wa hakaza niki nii xabdun ab jaam salla boobu jóg.